Dafay am coobare saa yu ko neexee mu bind assemblée bi ne leen bés sàngam dinaa ñëw, comme ni ma ko constitution waxee, def sama déclaration. Foofu la si waroon yam. Léegi nag, comme assemblée bi jooyanti nañ ba defar nañ seen règlement intérieur, règlement intérieur bi léegi nekk na à jour, jox nañ ko date. Président de la république si boppam moo joxe date bi. Assemblée ne ko baax na, amul benn problème. Donc le 13 mu dem def déclaration de politique générale. Loolu amul, warul am problème. Bon, xam nga ban fan la problème am? Dafa am benn document boo xam ne document de politique économique buy wane saa su ne, weer wu nekk, 3 weer wu nekk, ñun fan la suñu koom toll. Document boobu bi mu génnee dafa ni suñu koom fu mu toll nii dafa wàññeeku. Koomu Sénégal, boo jëlee 100 bu nekk, ñeent wàññeeku na, dafa wàññeeku de 4 %. Bi gën a garaaw nag mooy secteur primaire bi, mbay mi, sàmm mi, napp bi. Boobu moom dafa wàññeeku, dafa dellu ginnaaw. 100 boo jël 27, dafa wàññeeku de 27 %. Secteur secondaire, maanaam lépp lu jëm ci wàllu industrie, moom dafa wàññeeku de 8,2 %. Mboolemu taxes yi nag, taxes yi ak services yi, yooyu dafa wàññeeku de 19 %.
Loolu amoo leen ci responsabilité yéen. Leen yéen parti, yéen waa yéen nguur gi fi nekkoon. Est-ce que loolu amoon na ci yéen responsabilité?
Déedéet, loolu dañ leen ni ci weer wi waa weesu la. Ñoom depuis 6 weer. Am nañ nguur gu bees. Léegi tey activité économique bi bu wàññeekoo.
Loolu moo leen topp, non? Jafe-jafe yi ngeen.
Nan la leen toppee?
Jafe-jafe yi ngeen bàyyi réew mi.
Ban jafe-jafe lañ fi bàyyi?
Ah mais Tounkara, on a vu Sénégal nu mu demee woon. Régime de Macky Sall.
Nan la demee woon?
Dëkk bi ndërmeelu.
Nan la nërmeelu?
Premier ministre bëgg dem nee na ñoom dañoo hérité réew mu ruine, un état bu ruiné.
Léegi non Waxul waaw, léegi dafa ni État en ruine.
Bu sëngeem. Waaw. Waaw, ci la ñu moom.
Léegi si naka?
Ah.
Si naka ruine bi fan la nekk, si ban fànn si état bi moo am ruine?
Ndax xam nga Tounkara, on a tous suivi le PM quand il a dit le pays est en ruine. Xëy na moom il a les informations nécessaires.
Mais est-ce que joxe na ko?
Ah mais gaa daal moom en tout cas man li mu wax dong laa mën a jàpp. Parce que moom lañ dénk fi mu toll nii primature.
D'accord, léegi.
Waaw.
Nee na dafa fekk état en ruine.
Waay.
Est-ce que wax na fan si état bi moo am ruine? Est-ce que wax na ko, Daouda?
Tounkara, jafe-jafe yi fi xale gi nekk ba léegi.
Ban jafe-jafe?
Mën beeg li nga xamante ne mooy immigration clandestine, loolu ba léegi ci nguur gi fi nekkoon ba léegi la tàmbalee. Ba léegi nga xam te ci Bassirou Diomaye Faye mi ngi fi toog ba léegi, réew maa ngi commencé nekk si ay problème. Ba léegi xale yaa ngi dem, yaa ngi dem ci gaal gi.
Non, loolu.
Loolu dëkk bu réen tamit, dëkk bu réen aussi.
Barça wala Barsaq mi ngi tàmbale woon ci jamono yi Ablaye Wade.
Waaw, mais gën a law ci jamono Macky Sall.
Gën a wéy di dem.
Waaw.
Ci jamono yi Bassirou Faye. Du dëgg?
Non, jamono Macky Sall tamit. Avant Bassirou di ñëw.
Dama ni dafa tàmbale ci jamono yi Ablaye Wade.
Waaw.
Wéy di dem ci jamono yi Macky Sall.
Macky. Waaw.
Wéy di dem ci jamono yi Bassirou Faye. Kon du affaire nit. Comme mi ngi wéy di dem rek, du affaire nit. Bon, Daouda, laaj naa loo xam ne mënoo ci tontu.
Tounkara, xam nga tey mënoo ma laaj ay question, man maa laaj question tamit.
Ah mais affaire bi laajtante la. Parce que da nga wax loo xam ne amul. Yow da ngay jël rek di répéter loo xam ni premier ministre wax na la ko, mais amul.
Ok, waaw, kon démontré ma la moo tax amul.
Très bien.
Ok.
Sénégal, diggante 2012 ba 2022, amul réewu Afrique bu ko gën a avancé. Sunu koom, sunu PIB, li tubaab di wax produit intérieur brut, koom bi ñuy amal ci biir réew mi dafa yokk de 100 %. Bi ñuy ñëw 2012, président Macky Sall bi muy ñëw, c'était 9000 milliards de francs CFA. Bi mu fiy jógee, c'était 18 000 milliards. Mu yokk exactement de 100 %. Amul réewu Afrique bu am loolu. Bon, sunu ay investissement direct étranger yokk de 900 %. Amul réewu Afrique bu am loolu. Sunu budget. Président Macky Sall bi muy ñëw, budget mi ngi nekkoon ay 2000 nangam milliards. Bi mu fiy jógee, mu nekk 7000 milliards. Budget bi yokku de 300 %. Xale yiy dee avant ñuy am, balaa laata ñuy am 5 at, li ñuy wax mortalité infantile, wàññeeku de 300 %.
Sénégal ñu am fi projet boo xam ne BRT, waa Afrique nee nañ mooy projet bi gën 2024 Afrique.
Mais à quel prix aussi?
Waaw, ban prix la?
TER bi, BRT bi, lu mu coûté Sénégal. Boo xoolee TER bi, lu mu coûté Sénégal ak maanaam dimension bi, gars yi xayma nañ ba ni Maroc lu daanaka mel lu méngoo lu mel noonu la am, mais boo xoolee à moins cher que.
Bon, ki la wax loolu Ki la wax loolu daaw la maa ngi wax, yaa ngi répété loo xam ne amul.
Sénégal.
TER amul fenn ci àdduna bi. Benn autorail rek moo am ci àdduna bi boo xam ne dafa hybride, day dawee ak courant, dawee ak gasoil, essence su autorail. Benn rek moo am ci àdduna bi, muy TER bi. Ok, Sénégal meilleure destination touristique en 2023 de toute l'Afrique de l'Ouest, devant la Côte d'Ivoire. Sénégal di naawal ay satellite. Sénégal keroog Abdou Latif Coulibaly, ministre Abdou Latif Coulibaly nee na ñun bi ñu fiy jógee bàyyi nañ ci keesu état bi 850 milliards. Dégguloo weer dee ñu ne la fonctionnaires yi kenn fayu leen, dégguloo ñu ne la fonctionnaires yi dañu manqué jumtukaay yu ñuy liggéeyee, dégguloo ñu ne la bor yi ñu war a fay bitim réew jot na te fayuñu ko. État bu nekk en ruine du fay bor, ay fonctionnaires am duñu leen fay, day am jafe-jafe pour jumtukaay yi ñuy liggéeyee. Dégg nga premier ministre keroog nee na léegi sax dañuy aaye kenn ku nekk di am sa machine à café ak sa micro-ondes.
Ci bureau.
Ci sa bureau.
Waaw.
État bu nekk en ruine du am loolu. Xam nga lan mooy état bu nekk en ruine? Ay Afghanistan, ay Soudan du Sud, ay Somalie, ay Palestine. Sénégal noonu la mel. Premier ministre li mu wax amul. Sénégal dafa fekk état bu dëgër këcc. Moo tax ñun jafe-jafe am fi, président de la République bugg randal élection yi, Conseil constitutionnel ni ko déedéet, loolu du am. Loolu état bu dëgër moo ko mën. Si ñetti semaine ñu organiser élection yoo xam ni gongo, àdduna bi yépp ak acteurs yi séq élection bi yépp ne élection bi gongo. Loolu état bu nekk en ruine mënu ko. Ñun suñu état dafa dëgër këcc, état bu taxaw la fi fekk. Li mu wax amut.
Ok, état ba taxaw la fi président Bassirou Diomaye Faye fekk, mais dañoo gis 3 weer yi nga xamante ni méttoon na ci réew mi. Boo xoolee manifestation yeeg coow yi bëri woon na. À l'époque, Macky Sall, le président sortant, dafa xawoon na am tuuti Sénégalais yi dañu koy xaar pour mu génn wax ak Sénégalais yi ci situation réew mi ci jamono boobu noonu. Yow nga nekkoon naam sax mi doon génn souvent, mais da koy def ci mu xaw a tard daal, ak da koy def mu xaw a nekk lu trop tard. Yow nga nekkoon conseiller am jamono jooju nga xam ne réew mi nekkoon na ci ay nekkoon na di mel ne lu mu bëgg a ndërmeelu manifestation yeeg ak ñi dee et cetera, ndax yaa ngi doon jokkoo ak moom président di ko conseiller pour mu génn wax?
Ah waaw, loolu sama liggéey. Daouda tamit sa laaj bi baaxul waaye yow tamit.
Ah Tounkara nag wax loolu tamit nag.
Ah, laaj bi baaxul. Loolu moo doon sama liggéey.
Waaw, mais Dañoo gis kat moom mu daan yéex a génn di wax.
di ko jox sama xalaat. Waaw, xam nga président tamit moom léeg-léeg ni muy doxalee, yëfu président la, du yëfu Daouda, du yëfu Feeling Dakar, du yëfu mbedd mi, du yëfu Grand Place bi, yëfu président la.